Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokki àdduna, waa Sénégal, asalaamaaleykum itam waa abonné yi nga xamante ne bi yéenay safoo waaye itam di tiitro suñu chaîne YouTube bi di Asrar 313 TV, nekk benn chaîne YouTube boo xamante ne bi li nga xamante ne moom lañ fi traité à chaque fois moom moo di wàllum actualité, wàllum actualité ci forme asrar, waaye itam wàllum actualité ci wàllum alxuraanul karim bi nga xamante ne bi bàyyiwul dara, di ci ànd à chaque fois ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye Dieysoun. Serigne Mame Cheikh Ndiaye Dieysoun, yaakaar naa dootuñ ko présenté ci Sénégal, parce que ñu bëri ñoo xamante ne bi déjà ñu ngi leen fiy tudd, jaar nañ ci loxoom, waaye aussi problème yu bëri yoo xamante ne bi ay doomi aadama, ay taalibe amoon nañ ko, Serigne Mame Cheikh Ndiaye ginnaaw Yàlla jàppale na leen ci ba loolu mujj am saafara. Tey nag li taxoon ñu ñëw fii ngir di waxtaan ak moom mooy ni dañoo seetlu ko ni réew mi que ñu ci bëri léegi bëgg nañoo dem liggéeyi, ñii nii bëgg nañoo dem liggéey, ñii bëgg nañoo am seen prescription dem Canada, France, États-Unis, Norvège wala Belgique ngir continuer fa seenum njàng, wante mu xaw a jafe ci ñoom trop. Serigne Mame Cheikh Ndiaye, lan mooy waral muy xaw a dëgër ci ñoom? Waaye aussi bu fekkee am nga secret yoo leen ciy jox, bismillah sëriñ bi.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp seen bii di Asrar TV 313, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xamante ni muy way bëgg a tukki yi. Képp koo xamante ni day lijjanti ay kayit mu jafe, wala képp koo xamante ni dafa bëgg visa ñu may ko mu jafe, mu daj ci lu nekk mënu koo am, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew, wala nga nekk ci réew sax bëgg demaat ci beneen réew, wala sax nga bëgg a jànge affaire yi jafe, koo ku mën di doon rek, lii ñu lay bëgg a jox boo ko jëfandikoo, incha allah suñ borom dina la jàpp na la kayit yi. Ana loolu mooy lan? Da ngay fexe yow mi nga xamante ne yow yaa bëgg a tukki, nga bind lii ñu lay bëgg a wax, mooy xisaaballaahi. Da ngay xisaaballaahi samadu. Loolu ngay xisaab. Boo xisaaballaahi samadu, loolu lim boobu lim la jox, boo amee lim bi nga bind ko ci dëkk ba nga bëgg a dem wala réew ma nga bëgg a dem. Da ngay xool réew mi tey jii, bu doon Sénégal nga bëgg a ñëw wala da ngaa bëgg a dem France wala ni mu doon, soo adatee France ni mu toll, adat bi mu la jox, nga bind ko ci xisaaballaahi samadu ci ñetti baat yooyu. Soo bëggee dem Canada, nga adat Canada, adat bi mu la jox, nga bind ko ci xisaaballaahi samadu, ñetti baat yooyu. Soo bëggee dem Italie, nga adat ko, adat bi mu la jox, nga bind ko ci xisaaballaahi samadu. Adat yi nag, réew mu ci ne adatam danañ leen ko bindal, comme yéen ñi mënta adat ngeen xam nan naka lañ koy adate. Bi vidéo bi di daw da ngeen gis réew mu ne ak adatam ni muy dawe waale, incha allah. Su paree da ngay xool dëkk ba nga bëgg a dem, da ngay fexe nag ba am fa suuf soo xamante ni fa la jógee. Bu suuf su ñëwee, nga boole kook saafara soos di ko sangoo bis bu.